The Football House called the Football House Update, where we get to tell you everything that is happening here at the Football House and football in general here in the country. And last week we was here, and myself, Ibrahim Suare, and Pa Basule to talk to you about the league. And we all know that the league has concluded now, and the winners, Real de Banjul. Congratulations, by the way, to Team Real de Banjul for clinching this year's GFF First Division League. And of course, we will talk about the second position and third, respectively. But today I have Baboucarr Jobe, last week my guest, and today as well, to give us a recap of what happened last weekend. Exciting weekend, by the way, for Gambian football lovers as well. Good morning and welcome to another episode of the Football House Update here at the GFF headquarters.
Thank you, Mariam, for having me once again.
Thank you very much, Mr. Jobe. Let's have a recap of last week most entertaining football final, I will call it. We had Real de Banjul, Waa Banjul at the KG5 Mini Stadium. We had Steve Biko and Falcons at the Bakau Mini Stadium. Just give us a recap. How was the, when it comes to the preparations? And, you know, I seen you at some point at the Bakau Mini Stadium, and you have to go back again to your station and all of that. How was it like altogether?
Thank you, Mariama. Good morning, viewers. And first of all, let me just say a big congratulations to Real de Banjul, and then congratulations to Falcons for coming up second. Mariama, it was a busy Saturday this past weekend. It was a busy Saturday because we have almost five matches simultaneously, and all these matches were very important, taking into consideration some are battling for relegations, others were battling for the title. And then, as you said, the preparatory part of it was very intense. And the competition department, we did all that we could, and then we give equal preparations to the two grounds, which is Bakau, where Falcons and Biko were lockhead, and then in Banjul, Real and Waa Banjul. And then we give them similar preparation. We have them both venues ready for the winner, to be crowned winners.
Yeah.
And then everything went fine, and then Real won the league, and then a big congratulations to them.
The prize, I'm sure everybody knows it right now. It was presented to them, and yes, let's talk about that as well.
Yes, for the prize, this season, as I said in the previous
episode
that it increased to 1 million dalasi for the winner, of which Real were given $1 million and a giant trophy. Falcons came coming second. They receive a check of 500,000 dalasis as the first runner-up. And then Fortune will be given 250,000 dalasis. So these are the prizes for the winners. And then Real was given a medal as well for the whole entire squad. Normally what we give medals, we give to the 30 registered list players and the deregistered, ex-registered players, and then seven officials, meaning we give 44 gold medals to Real de Banjul team.
Coming into the final games and the preparation as well, how challenging was it? Because you had to make sure you set up Bakau Mini Stadium and of course Banjul simultaneously to make sure maybe if either teams collect the maximum point and make sure they have the set amount of goals should be coronated that day.
Okay, it was the challenging part of it was the, how to call it, we divided ourselves into two, especially competition department and the organizing committee. We divided ourselves into two. One team was in Posted in Bakau. The other team was in Banjul.
Banjul.
So I was in between, making sure that everything is in place. But definitely everything went fine. The organizational part of it, the team in Bakau did extremely well. Also the team in Banjul also did extremely well because the trophy was in between until when we realized that now it will go to Banjul. That's the time we took the trophy to Banjul.
To Banjul.
So that at least we have the real coronated on that day.
Now let's talk about the table altogether, because it was very important that we had a team coronated, but as well we had teams that relegated as well. And one of those teams is a household name, that is Hawks, and they were playing the same day as well. How was that like as well, coordinating the two venues, Team Rhino, Bakau Mini Stadium, Banjul, and then monitoring the Hawks game as well?
Yeah, as I said previously, again, all matches were important, especially as I said it here. Yes, the coronation part of it is that of the joyous part of it. But we go to the bottom table of where teams are to be relegated. We give that also a maximum monitoring. We monitor it to the maximum because we have our people on all those grounds, the Hawks game, the Gamtel game, we have our people on the ground monitoring how the games goes. Because we know somebody, a team has to go down. Because you have Gamtel, Hawks, and
PSV.
Yes, the Great Tomorrow.
Yeah, Great Tomorrow, right.
These are the people. These are the teams that we are battling to either stay or go down. So, but we give it the maximum monitoring or maximum preparation that it deserves. Also, everything went fine.
Yep.
Our people on the ground, because we were communicating, our people on the ground, you know, the match went fine. And then, unfortunately, as we said, a household name, Hawks, is relegated to second division together with PSV. PSV came up last year and then they could not maintain themselves, and they are back. For Greater Tomorrow, they came last season as well, but they were able to manage and stay in the league for come next season. But Hawks has to go. Gamtel will go for the playoff. Last season also, they went for the playoff. They were saved by the playoff again. Hopefully this year they have the same chance, but with the regional teams also coming to the second divisions that also wants to have promotion, I don't think they will leave it with Hawks, with Because we have third, fourth, fifth that are going for playoff with Gamtel.
Gamtel.
So also they will also want to taste the first division. Maybe Gamtel, they have to buckle up to come back again.
When are we expected to see these playoffs?
Immediately, 2 weeks after, let's say mid-July, because we have 2 weeks to go for the second division. Then the regional KM is to play their finals immediately after, first week after the Korite.
Okay.
That's after Tobaski. Banjul have already played, and I understand Medina are the winners. West Coast have already played, and I understand Sanjonding are the winners. But we are yet to get official communication.
Communication, okay.
But these are the two teams that won their regional champions. So we're waiting for KM, and then likely mid-July we will have the triangular for KM, and that will be left with, we will left with the regions, of which also I got information that NBR, CRR, LRR, they are all at their tail end of their league, possibly. Also, maybe before end of July, we will have those ones also done.
Now, as head of department for competition, Hawks being league winners with 62 points last season and dropping or relegating to second division this season, how would you assess the whole process altogether?
Yeah, it's unfortunate because it happens to Biko as well some time ago. Biko won the league and the following year they relegated to second division.
As we said, Hawks is not a small name, household name in football in the Gambia.
Alieu Jagne to talk to us about, you know, what happened. You know, you're not a technical person when it comes. I like to have Jesper or someone from the Coaches Association to talk about. I want us to dissect exactly what happened to Hawks because after their coronation, we understand that seven of their players moved to Europe and all of that. Perhaps that could be a contributing factor, but we will talk about that some other time with some of the representative of the Coaches Association. Let's talk about Falcons, the vice champions of the league. They played against Biko. Biko hosted them at the Bakau Mini Stadium, and it was a clash. You know, it was like, you know, a Nawetan final. The performance and the fanfare was just amazing at the Bakau Mini Stadium.
Yeah, Madam, we expected that because Falcons, they are, I can say they are young in the league. They don't have that much number of years in the league, but with their performance this year, it was superb because they Definitely, Falcons, they definitely, you have to give them a thumbs up for the very good, brilliant performance. And then for the fanfare, even if you go in Bakau, yes, we are monitoring and we know that there were a lot of people who came to watch the game, equally in Banjul, because I was chatting with somebody, he told me that I think musu leen a am lu mel nii apart from night matches. I said yes, but lu ñu gënaloon mooy ngeen a ñëw, ñuy am lu mel nii every day. Waaw. Moo ñu gënal.
Ok.
Waaw, let us not sit until the last day and then we start to go and, you know, watch these games. But kudos also to the spectators because the fans, they came on to cheer their clubs to the latter. And then we were very happy to see that at least everything went fine. There was no commotion, there was no problem. Everything was hitch free. And then now the first division is history now.
Yeah. Reminds me, I just want us to talk about this in the local language, just a little, comme gannaaw bi nga xamee ne first division bi jeex na, we have, gis nañ ay competition bu tight between Real de Banjul ak ñi nga xam ne mooy Falcons, Blue Army. Def nañ li nga xam ne jëj naa xew si li nga xam ne mooy Gambian League bi depuis 2014, I think, when Steve Biko was playing in Banjul. Yeah, so léegi gis nañ another competition, tight competition between Real de Banjul ak ñi nga xam ne mooy Falcons fii si Gambian League bi. Soo ñu mënalee analyse al wala wax ñu li nga xam ne rek mooy league bi this season ak li nga xam ne mooy tight competition bi ak coronation bi yëpp, lan nga ñu mën a wax si loolu?
Waaw, comme ni ma ko waxee si angale rek, di jaajëfal Real de Banjul, because ñoom ñoo jël raw gàddu bi at bii nii, te jox nañ leen 1 million yi dalasi si ndàmpaay, jox nañ leen médaille tamit pour seen players yi, seen officials yëpp.
Ku jël ñaareeli place mooy Falcons, ci team boo xam ne yàggut First Division, waaye gàcce gaalaama, xeex nañ luñ mun. Ba si mujjanteel bi just goal difference la rek, muy juróomi goal moo leen taaxale ba Real jël ndam li. Di leen jaajëfal rek, wala ne nag football moom mooy loolu rek, foog kenn jiitu. Ñetteel li topp si toftal mooy Fortune. Fortune jox nañ leen 2500 dalasi, 250,000 dalasi. Falcon jox nañ leen 500 dalasi, 500,000 dalasi leen jox si ndàmpaay. Ligue bi nag, comme ni ñu ko expecté woon, noonu la ñëwee rek, because soo seet, soo bàyyi xel, at bu nekk season bi nii la dee mel, daf dee dem ba the last minute si ngay xam kanay win or kanay relegate. So di si jaajëfal nag players yi ak ñëpp, di si jiital comme the exco, because ak ñoom jox nañu all possible open, dañ ubbi bunta yi, bàyyi ñu yëpp ñu doxal ba tey am nañ si luñ bugga. Suñ di jaajëfal tamit suma immediate supervisor muy Mr Ibu Faye, muy second vice president bi, because lu bëri lu ñoo def rek dañ dee diisoo ak moom. So moom mu ñoo jox xel, di ñu xelal, ñuy doxal. Ba tey gis nañ ne play nañ First Division League bi si jaama, jeex na. Real win na, Falcons jël na second, Fortune jël na third. Di li si gën a du yéemu sax daanaka, waaye di nga gis ne benn si teams yu mun naa ñu sos Gambian football. Pour Gambian ñu njëkk a team si gën a mag si Gambia. Waaw. Hawks. Ñoom jël nañ ndaare ba wàcce nañ dem si second division team, second division league bi. Di team boo xam ne team bu mag la si Gambian football. Because win nañ fi lu nekk, dem represent nañ Gambia fu nekk si continental championship si. Daaw ñoom ñoo jël raw gàddu bi. Am nañ 60 points. Waaye at bii nii mu ngi nii, dem nañ relegation si la woon. Comme noo ko waxee, mosoon naa dal Biko. Biko mosoon naa win league bi.
Mu drop.
At bi si beneen season bu si tege mu relegate. Waaye Biko tamit si team su gën a household name la in Gambian football, because they are called the Giant Killers. Du tey, because amoon na time jamono suñu ne Biko mooy play. Come on, fii daf dee fees.
Ok.
You know their potential then. Waaye benn tey rek di wax ne rek, football a mel noonu. Foog mu am kuy éeg, mu am kuy wàcca. PSV moom daaw lañ ñëw. Mun nañoo maintain seen boppa. At bii nii dem relégué, dellu nañ fu ñu jógee, mooy second division. Greater Tomorrow ñoom it daaw lañ ñëw. Ñoo ñëwandoor ak PSV.
PSV.
Waaye ñoom fexe nañ ba at least stay nañ, ñoo dóor Hawks 2-1, ñoom ñu stay because seen match boobu ñoo Hawks. Hawks must win game la woon pour Hawks.
Waaw.
Hawks dafa war a win pour toog, pour des. Waaye Greater Tomorrow nag ñoom suñu amoon draw sax mu tane, waaye ñoom far ñëw win.
Ñu ñëw win, waaw.
Ba pare nit yi am na, xam nga Greater Tomorrow nit yi war nañoo seet ne they are one of the lethal striker in this league. Because currently su ma juumul, is on 19 goals. So su ma juumul, is on 19 goals. They have a very, I wish nga si gis video goal am bu mu score. They are saying he's part of goal of the
goal of the season, okay.
Xam nga, so nii la fa taajoo. Gamtel daaw ñoom it relegate woon nañ. Waaye ñoom lu leen dimbale dañ ñëwoon play off.
Play off.
Ñu win. At bii tamit ñu ngi dem play off. Ndax ni ko mën a maintain?
Allahu alam, yow Yàlla, waaye xam naa ne du easy ak ñoom because ñu jël third, fourth, fifth, second division. Ñoom it fu mu nekk nii, they want to climb to first division. So Gamtel dañoo bokk la pour mun a
Ma bëggoon rek ñu laal si Falcons tuuti rek balaa ñoo dem si kaalaama soose. Falcons nekk vice champions, comme noo ko waxee rek si angale, buñ ñëwee si league bi, bari taxu koo yàgga, waaye ñu fas nañ jom ba tey ñu ngi dem si league, last day league bi, di player ñi nga xam ne mooy Steve Biko, ñu war a compete ak Real de Banjul si last day league bi. Loolu fan la yóbbu Gambian football tey?
Comme ni ma ko waxee, Falcons du team bu yàgga si Division One. Waaye yaa foog ñu wax leen jërëjëf ñu, because nit fas lu mu ndaw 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 ndaw, da nga ko yokk a yar. Yeneen wax ne nag Falcons, definitely they make the league interesting. Because am na jamono boo xam ne ñoom ñoo lead, tegoon lii doon table bi. Amoon na time boo xam ne 6 points mu ngi woon seen diggante te team si ba ñëpp ne, ah, fu nekk nii kañ moom.
Affaire bi jeex na, waaw.
Waaw, all of a sudden Real start di pick, ñoom Vigor di drop, ba ñëw si Real ñëw win. Comme ni ma ko waxee, soo seetloo si luñ play, same number of games la gars yi play, same number of wins lañu am. Luñ concede the same. Xëy na fu di difference bi nekkee rek mooy Real dafa score 38, kii score 33.
33, waaw.
So loolu moo ñëw.
So dafa mel ni goals dafa important.
Very important. Parce que soo seetlee ñoom ñëpp a am point.
Waaw.
Waaye lu leen taxale mooy goal difference. Ba pare si samedi bi, comme ni ma ko waxee, cup bi ñun dañ toogoon, am na fu ñu toogoon di xaar. Because man maa ngi doon monitor, demoon naa Bakau, seet foofu nu mu mel, after dem naa Banjul, waaye comme dafa am fu ñu ko teg di xaar. Ndax fii la moo, Bakau la moo dem jëm, ndax Banjul la moo jëm. Ba pare, comme ni ma ko waxee rek, ñun dañ xaajoon suñu boppa. Département bi, commission département dañ xaaj suñu boppa, ñii nekk Bakau, ñii nekk Banjul. Organising committee dañ xaaj suñu boppa, ñii nekk Banjul, ñii nekk Bakau, pour rek wane ne ñaari teams yëpp ku nekk mun naa win. Because ñi ngi woon fële, ñu ngi monitor, Falcons lead na 1, Real ngi draw. Ñoo, because draw, because equalize na. So am nga, it was, ñu doon monitor, mu ngi, fu mu nekk nii, it was tense, ku nekk ngi naan, ah, mun naa demee nii, mun naa demee nii. Waaye soo seetloo tamit, the number of goals bu Falcons soxla.
Waaw.
Bu number of goals bu Falcons soxla moo xawoon a isi jafe-jafe.
Jafe-jafe, waaw.
Ñoom, they came with a, ni ñu ko gisee, man ni ma ko gisee mooy they came with a game plan. Su waa Banjul suñ leen songut, Real played a very, it was a tense game. Waaye ñii dañ ñëw, ah, lii laa calculé. Man su ma amee draw, Su winee, su ma amee draw, number of goals yi nii, lii la soxla.
maa ngi safe.
Possibly that's what Real, they did their homework. And then they have their playing pattern and then ñu make sure ne at least buñ concede, buñ lose.
Buñ lose.
Falcons also, ñoom ñoom seen play, seen calculation was we must win and then we have to win with margins.
With margins.
But unfortunately, they didn't get that margin from Biko, of which finally ñu crown Real champions.
Waaye man four goals yu ma gisoon sax, maanaam I think that was a very good effort from the Blue Army. They missed two very important chance yi nga xam ne gars yi mënoon nañoo score, dina ko la yóbbu 6-2 still, waaye loolu sax doyut pour win leen li nga xam ne mooy league bi. Mu nekkoon loo xam ne dafa interesting woon torop. Komiŋ m be a fo kaŋ ɲaamiŋ doroŋ, Angale kaŋo to aniŋ Suruwaa kaŋo to, liiroo futata toŋo to le, maanaam na liigoo miŋ ye a loŋ ko wo lem First Division League ti, Gambia la katadamfoo keebaalu, wolu le la katadamfoo banta last weekend. Ɲiŋ duŋ, Baboucarr Jobe, ate le mu la head of competition department ti, last week ŋa a soto jaŋ ne, a ye a fo moolu ye ko katakuwolu ye minnu landi, pour ka a je ko feŋ wo feŋ diŋ miŋ ye a loŋ ko a taata wo fannaa la, i ye a bee ke, i ye a bee landi kuu, anduŋ a bee taata kuu le, mashallah, m be jee la, m be tentu la wo katakuwolu la. Waaye ŋa a je le ko Real de Banjul, wolu le liigoo taa this season, ali ye kodoo fanaŋ dii i la le aniŋ medaloo. A fo n ye doroŋ, liigoo niŋ a tara there is any katakuwo wala miŋ ye a loŋ ko ate leŋ challenges olu ti, ali ye miŋ face jee, maybe na juubeelaa miŋ ye a loŋ ko i be moolu juubee kaŋ ɲiŋ tembeŋ na, i fanaŋ lafita ka a loŋ ne, because ŋa moolu le soto, moo jamaalu minnu ye a loŋ ko i ka moolu nooma ɲiŋ programme to.
Mariama, a baraka. Comme ŋa a fo ɲaamiŋ doroŋ, m be a la seyi kaŋ na kotenke doroŋ ko ɲinaŋ liigoo kata danfoo, a duuta le. A duuta le nuŋ ruk, because niŋ i ye a jiibee, team fula wo le tara nuŋ ɲoŋ saba la ɲaatonkayaa la. Miŋ mu Real ti aniŋ Falcons.
Falcons.
Comme i ye a fo ɲaamiŋ, janniŋ, kabiriŋ ŋa fixture ɲiŋ fintindi, ŋa a je le ko ŋa Bakau, Biko niŋ Falcons wolu be play la jee le. Waa Banjul niŋ Real wolu be play la Banjul le. So ŋa miŋ ke wo lemu, ŋa ɲiŋ dulaa fuloolu bee kummayandi le. Muŋ ne ye a tinna, ɲiŋ moo fuloo, moo wo moo doo doo si a ke noo champion santiŋo ti. So, ŋa miŋ ke wo lemu ŋa n faŋ talaa le, comme ŋa a fo ɲaamiŋ, competition department ŋa n faŋ talaa le, doolu be Banjul, doolu be Bakau. Organizing committee fanaŋ miŋ marata football la, federation jaŋ, wolu fanaŋ ŋa i faŋ talaa le, doolu be Banjul, doolu be Brikama. Likewise, media fanaŋ, because ŋa a loŋ ite niŋ i dooɲoolu, Amadou wolu, Bakau le.
Ntolu be nuŋ Bakau le,
haa. Bibi niŋ Omar,
aniŋ Ibrahima, wolu Banjul le.
Wolu be Banjul le. So, i ye a je le ŋa kuwolu kummayandi ɲaamiŋ. Feŋ wo feŋ be Bakau doroŋ, wo le be Banjul. Feŋ wo feŋ ke Banjul, wo le be Bakau. Ŋa jaŋ kummayandi ɲaamiŋ, ŋa Banjul
kummayandi wo le ɲaama.
Comme ŋa a fo ɲaamiŋ, kabiriŋ games be on, miŋ mu mindaŋ kopoo ti, ka a fo kopoo, ŋa trophy miŋ laa, a maŋ tara nuŋ Banjul. A be n fee le, n niŋ a be nuŋ dulaalu to. So, because ŋa a je le ko a si taa noo Bakau,
a si taa noo Banjul.
So, n niŋ a be nuŋ, ŋa a landi dulaalu to, miŋ ye a loŋ ko niŋ a tara nuŋ ko say ko Bakau lemu doroŋ, n si futa noo juuna jee, ŋa a dii i la. Niŋ i ko Banjul, n si futa noo juuna, ŋa a dii i la. Ala naata m maakoyi, kuwolu bee taata a ɲaama, Real naata win. So, n naata a samba Banjul, ŋa fenkoo ɲiŋ dii i la, ŋa trophy niŋ Real crown Banjul jee le to. Koleyaa kuwo miŋ be nuŋ jee doroŋ, a maŋ siyaa, parce que Ala ye m maakoyi le fo ŋa wo bee, wulita juuna le, miŋ bee ɲanta ke la a keta.
A bee keta.
Waatoo la. So, ŋa tankuwo maŋ wo soto jee. So, i playta, Real winta, Real kabiriŋ i winta ŋa kopoo le dii i la, aniŋ dalasi miliyoŋ 1. Wo lemu prize wo ti. N naata medaloo dii i la, sandi medaloo, ka a fo gold medal, ŋa 44 le dii i la, pour i la player aniŋ i la officials. So, ŋa itolu ɲarandi wo la. Falcons miŋ naata siidulaa fulanjaŋo to, ŋa wuli 500 le dii a la, 500,000 dollars, ŋa wo le dii wolu la. Wolu le naata, wolu le bulata Real nooma. Miŋ ye sabanjaŋo taa, wo lemu Fortune ti, wuli 215, wo le diita wolu la. So, i be a je la ko, in short, ɲiŋ ne keta, then, kabiriŋ Real winta, ŋa i ɲarandi, miŋ ɲanta ke la ŋa a ke, ŋa a dii i la, i ye i la kopoo taa, i wurinta, i jubileta, i seyita. Falcons, comme ŋa a fo nuŋ ɲaamiŋ, Falcons mu tiimoo ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ mee Division 1, bari ɲinaŋ i ye katakuwo miŋ ke, moo si a fo ko, niŋ a sotota fanaŋ, a meeta le, a faamata le. Parce que kabiriŋ liigoo commencé, waati sota nuŋ, itelu le be nuŋ santo. I taata le fo waati, tuma doo, waatoo miŋ sota nuŋ, moolu bee ko, Falcons saayiŋ wo kaŋ moom, A banta le.
a banta.
But football fanaŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ate baneeta le. N taata i bi taa, bi taa, bi taa, i be drop kaŋ, Real fanaŋ be point of taa kaŋ fo i naata tight. Real naata i daŋ 2 points la, i playta last minute, Real draw itolu winta, i danta points la. Bari i la faŋo kaŋo points de, because ka goal score is very important. Luuloo ɲiŋ, wo le liigoo decide. So, wo le ye a tinna goaloo fanaŋ is very important. Falcons, m be a fo la i ye ko, i ye a kata, i kutu kata la a kaŋ, bari foota le, m be Ala daani la jaari fanaŋ, at least, i ye katoo miŋ ke, tuma doo bari niŋ i ye domandiŋ kafu doroŋ, i si crown.
Wo kumoo ɲiŋ ɲaata baake, comme m be goal kumoo le fo kaŋ doroŋ, a kummaayaata ɲaamiŋ, fo n se Mustapha Drammeh fanaŋ kontoŋ, ate leŋ this year's leading goal scorer ti, a ye goal 20 score. Wo faamuta soto la Gambia, fo i se fendiŋ fo moolu ye wo to fanaŋ.
Haa, niŋ comme ŋa a fo ɲaamiŋ, ŋa Great Tomorrow le taa fo. Haa. Because wo a ye kata ɲaana, kata
19.
19 le soto. So, miŋ mu Mustapha ti, miŋ mu leading goal scorer ti, a ye katadaaɲaa 20 ne soto, a ye daŋ kiliŋ ne la.
Kiliŋ, haa.
So, i be a je la le ko, saayiŋ nuŋ to moolu ka a fo Gambia ka play le goaloo buka score.
A buka score, haa.
Bari saayiŋ i be a je la le ko saayiŋ i ye a jiibee doroŋ ɲiŋ moo fuloolu teema. Almost katadaaɲaa kiliŋ ne a maŋ Moo fuloo doroŋ, saayiŋ moo doolu duŋ?
kiliŋ. Naani. Yes.
Doolu ye luulu dundi, doolu ye saba Niŋ i ye wolu bee kafu, i be a je la goal niŋ score.
dundi. Doolu ye saba dundi, haa. Goaloolu siyaata, haa.
So, wo fanaŋ m be a nimbaara la ka a fo a ye congratulations being the leading goal scorer of the season.
Season, yeah.
Ka a fo a ye m be a nimbaara la, n soolata ɲiŋ ne la, because nuŋ to m bee ka a fo le Gambia ka play le m buka score. But saayiŋ niŋ i ye a je moo kiliŋo ka naa niŋ katadaaɲaa 20 ka naa fee, niŋ i ye a jiibee average, because match 13 wo le play. But average 0.1 some, 0.00%, sa daanaka game wo game a ka score.
A ka score le, haa.
Average.
And a ko a la targetoo mu 21 le ti, waaye Ala naata a ke a ye 20 goals le score. So a ka munta ko a la targetoo kiliŋ dammaa le short. Haa. Ŋa diyaamu Hawks la fannaa doroŋ, janniŋ m be muruŋ na Angale kaŋo la, because ŋa a loŋ ne second division fanaŋ, jee fanaŋ be duuriŋ ne ruk, ruk, ruk. Hawks, last year itolu le ye league win, this year ŋa a je le i drop le, i taata second division. A keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ye moo jamaa sunu, because Hawks i mu tiimoo le ti miŋ ye a loŋ ko moo jamaa niŋ ŋa Gambian football fo, fo n se Hawks fo jee. A keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ye i la fansolu, sako Hawks fansolu, a ye i sunu baake.
Comme wo fanaŋ, i si misaali miŋ fee doroŋ, wo lemu ko Hawks, comme ŋa a fo ɲaameŋ, tiimoo le miŋ ye a loŋ ko bii, niŋ i be Gambia football fo la, i te a fo la i ye Hawks bondi jee. I mu tiimoo le ti miŋ ye a loŋ ko team keebaa lemu na Gambian league to. Hawks, Wallidan, you know, you name them. Bari seruŋ Hawks lemu champion ti. Ɲinaŋ a fele a jiita. Feŋ ne miŋ ye a loŋ ko, and then a maŋ ke nene maa jee ti, because Biko fanaŋ a ka daŋ Biko, sanji 2, sanji 3 kooma. I ye kopoo taa le, wo jaaroo i relegate. But comme ŋa a fo ɲaameŋ, Hawks mu team le ti miŋ ye a loŋ ko bii, Gambia football kono, i ye feŋ jamaa le win jaŋ. Trophy jamaa le win, i ye Gambia fanaŋ represent in the continental championship to. So i be a je la ko wo le taa relegation second. Ɲiŋ maŋ ke foloo ti naŋ, ɲiŋ ne fulanjaŋo ti. But ɲiŋ noŋ miŋ ye a niŋ wo noo fata wo le ɲiŋ seruŋ ite le champion ti, ɲinaŋ I relegate.
i relegate.
Wo le difference aniŋ jaŋ. Bari teamsolu ka jii le, football o niŋ season o banta, fo a ye soto minnu be jii la.
Yeah.
But ɲinaŋ, unfortunately, Hawks le taata ke team o ti miŋ ye a loŋ ko aniŋ PSV, i be jii la le taa second division, wo lemu na fenke fulanjaŋo ti, league fulanjaŋo ti. I be jii la le taa jee. Gamtel, comme ŋa a fo ɲaameŋ, seruŋ, i relegate le, but i taata i ye play-off spot le soto. So i playta, i tuta first division. Ɲinaŋ fanaŋ again, i play-off spot le soto kotenke. So i be taa play-off le. Niŋ i winta sarati, i taa second, to first division. Niŋ i maŋ win, fanaŋ i taa second division.
I taa second.
So kuwolu be laariŋ wo ɲaa.
Let's go back to the second division, which is very, very tight as well. Two more games to go. How is the preparation like? Is it going to be like the first division, or how is it going to be like exactly? Because it's going to be a tight race as well between BST, Galaxy, and of course TMT. And we have Elite as well, and BK Milan with just two games to go.
Yeah, that one also is going to be interesting because if you see the difference, it's just the margin is not much going by the table.
Yeah.
Also, two will have automatic spot up, and then the third, fourth, fifth will go for playoff with division Gamtel, precisely.
Yeah.
And we have two games to go. Looking at the table, people are just saying, yes, 60-60 on top.
60, yes.
50, 54, 53,
53. 53. Yes.
Okay. Mathematical, let's get a hypothetical here. If BST and TMT lost two of their matches,
yeah,
and then the last three, 50, 55, which is Elite beat Milan and Jam City, if they won two of their games, what would happen?
They go to the summit as well.
No, no, they will be the leaders. Yeah. They will be the winners. Because 54 plus 54, 54 plus 6, that's 60. You are also part of the race now.
The race.
Then they will go to goal difference.
Absolutely.
So you see how tight that one is also is. So it's not easy, as also for Division 2. For TMT and BST, it's a must-win game, or they collect points.
Yeah. So that
for if BK Milan, Jam City and Elite, they also want to be winners. They can fight for this to have the 60 point margin, but depending on the number of goals. So it's not going to be an easy, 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 easy race as well. And the bottom part of it also is like that. Teams are struggling, although there are some that are already confirmed, but officially, I think because we are not yet at the tail end. But I know also the tail end of it is going to be difficult. It's going to be difficult matches. We've done the fixtures. It's just a matter of reorganizing it so that at least we, as I said, the previous one, we'll play as per the table. They're going to play as per the table. Those who are fighting for promotion will play same day. Those who are fighting for relegation will play same day. Those who are in between, also we'll see how to play them the same day. So the fixtures in the next 1 hour, the fixtures will be out. It's unfortunate. I would have loved to announce it.
Are you going to play this week?
No, after Tobaski.
After Tobaski.
After Tobaski. But we release the fixtures today, possibly, so that at least let them go and start knowing that this is my opponent and this is the time we're going to play. Basically, also we going to.
Are the games going to be simultaneously as well?
Of course, yes.
Second to last and the last games as well.
Second to last and the last. This last 2 weeks are going to be simultaneous.
Wow.
They're going to play simultaneous because we don't want bargaining
to occur, yeah.
To be there because if I play 20 minutes ahead of another game, you know, I can watch hand and say, okay, this guy, they've won, I can do ABC. So, but we're going to play simultaneously, same time, and then same kickoff. And then I think the last game will be the most important part of it.
Yes.
That then we'll know who is to be relegated, who will be promoted, and then, you know,
yeah, it's going to be an interesting one.
Very, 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 very interesting game.
I can't wait for the last 2 weeks for the second division because it's going to be very, very interesting. And like you said, if BST and TMT want to stay on top and, of course, win or get promotion, they have to win both games. Otherwise,
or at least get a draw.
Or at least get a draw. A point is Right.
to be first and second. But if not, if Elite, because Elite is 54. If Elite won six, they are automatically sixth. So then we go to number of goals. But I think they know better. Coaches know better. They know what to do to survive or to win.
To win.
I wish all the teams best of luck. And again, I will not do justice without thanking my staff, this is competition staff, with the little limited grounds that we got, yeah, we were able to manage to finish the league on time, which is before end of June. We've done with Division 1. If not, hadn't been, was not been the pray, we would have finished Division 2 also, and that of Women League. Also could like to, by extension, to all the staff of the federations, because they contributed one way or the other to make the league successful. It's not only the competition department, even the cleaner
contributed.
Contributed, because if he did not clean the offices, then we will not sit to do the fixtures.
Absolutely.
So everybody is important, from the president to the down to the last person in this department, in this office. We are saying congratulations, and then we are saying thank you from the competition department, from my direct supervisor, who is the second vice president. On his behalf, I'm saying thank you to everybody, the media for giving us the coverage, and then the Mrs. Baluwo for coming up as our partners.
partners, Yeah.
And they make the fans, and then everybody, we say a big thank you for giving us the benefit of the doubt that, you know, we can do it, and we've done it, and then say thank you to everybody.
Thank you very much, Mr. Baboucarr Jobe. We will definitely have you back here again to talk about the Female League. And of course, before the second division ends, we'll have you here to talk about the promotions and all that stuff. Thank you very much for your time. And of course, congratulations again to the Real de Banjul and of course to Falcons as well for taking the second spot. We will proceed with the program, and we have the Secretary General of the Scorpions Fans Club, who is Famara, to talk to us about their latest unveiling, because I understand that they have something new that they want to unveil. This should have been a proper program and all of that stuff. You know, fans club dañ dee bëgg di xumbal ak yooyu noonu, dañ waroon a am sabar. Sooy unveil kañ, foog nga am sabar ak yooyu noonu, waaye unfortunately there is no sabar here. Waaye dinañ bàyyi Famara mu nuyoo viewers yi, su ko defee su ñoo ñëwati pour isil ñu ñun team bi, dinañ isi sabar ak xumbal yi, ñu gën a xumbal bagage yi daal. Famara, you welcome.
Thank you so much, madam. Wax nga dëgg, dañu waroon a xumbal, but comme nu mu fa taajoo rek, ñu dem si mbir mi léegi léegi.
Waaw.
National Scorpion Fan Club, comme ñëpp ñu ko xamee, stadium bi ñu ngi koo jagar, lu bees lañ si bëgga, te red, white, blue, white, green, toogu yi ñëpp ñu ngi koo wax.
Waaw.
Ñu ngi koo wax.
Ah, kay.
National Scorpion Fan Club, bés boobu dañ bëgga ñëpp ñu solu red, white, blue, white, green bi, ñëpp ñu sol ko.
Waaye dina xumba di.
Waaw, te xam nga nit ki doo ko war a defal lii te joxloo ko nu mu ko war a defee.
Waaw.
Moo tax ñu toog, ñu xalaat lii ne ok, nañ ñëw with something. National Scorpion Fan Club dañ jagar mbuba boo xam ne boobu lañ bugg a ñëpp sol, ñëpp, ñëpp Gambie yëpp sol. Ku ñëw support bés boobu noonu Gambie pour nga sol. So mbuba bi moo nekk nii, you know, su nekkee ne mun nañ koo am.
Ok.
Lii mooy mbuba bi.
Nice na, nice na trop.
Nice na trop. Waaw, mun nañu gis mbuba bi red, white, blue, white, green la.
Waaw.
Waaw, soo xoolee Soo xoolee si gannaaw di nga am bind yu fa nekk, National Scorpion Fan Club.
mun nga koo toon, waaw.
Boobu benn bi la. So am na beneen bu fa nekk, boobu Gambie lañ fa def si gannaaw. Waaw. So bii am na boo xam ne pour National Scorpion Fan Club members yi ñoo ko sol. Am na beneen boo xam ne pour public bi la, dañ koo jaay si biti te seerul.
Yéen boo leen a sol ak boo leen a jaay yëpp benn la, ndax dafa different?
Waaw, the only difference bu fa nekk mooy bii dafa am Gambia.
Ok.
Bii la ñoo jaay si biti.
Ok.
Nii bu am Gambia bi nii, boobu la ñoo jaay si biti. Da nga gis ne si kanam bi yëpp benn la moo nekk. Kanam bi nii bu fa nekk National Scorpion Fan Club logo bi moo fa nekk.
Ok, ok.
Understand? Nga am bi Scorpion. Man ñu ngi ko wax Buntalo.
Buntalo, ha.
So loolu moo fa nekk nii. So the only difference, National Scorpion Fan Club.
Waaw.
Ñi jënd ko. Seerul, 1200 dalasis rek la.
1200 rek.
Rek, rek, rek.
Ok.
Nga mel Gambia. 1200 nga sol ko nga nekk Gambia.
Waaw.
So boobu lañ bëgg a bés boobu September, dañ bëgg a Gambia toogu bi rafet na trop. Ministry bi ak ñëpp ñoo xam ne stakeholders xam ne liggéey nañ pour mun a jagar stadium bi. Ñu ngi wax gars yi ne def na liggéey bi ñu ngi koo gis. Te Gambia ñëpp ñu ngi kontaan. Soo duggee si moto sax nga romb baag bi, da nga di gis So toogu yi ni mel, gis nañ ko nii la toogu yi mel.
toogu yi. Seen, waaw.
Red, white, blue, white, green. Toogu yi nii lañ mel.
So Mr Sillah, dama la bëggoon a laajte, lan moo inspire T-shirt bi? Because T-shirt bi yàggut a génn. Toogu yi moo ko inspire, ndax naka la fa demee, ndax da ngeen am lii in mind before?
Waaw, ñun dañ jàppoon ne sax xëy na gars yi ñu war a jégal toogu yi sax dañ dee pip suñu meetings. Because soo xoolee ñun luñ arrangé nii ak nuñ ko xalaatee, gars yi noonu lañ indee toogu yi. Because ñun dañ foog ne xëy na dañ ko def red, white, blue, comme ni xam nga stands ni mel.
Waaw, stands yi, waaw.
Gars yi ñoo def ko comme exactly suñu T-shirt bi ni mel nii. So ñun dañ jàppoon ne wat xam nga soo nekkee di def lu baax, kenn mu ngi def lu baax rek, seen loolu daf dee nekk benn.
Waaw.
So ñun suñ xalaat ak ñu xalaat loolu pour ñu def ko si stadium bi yëpp benn xalaat bi la pour Gambie mun a rafet, mun a dem si kanam. Te football, September maanaam, ñun dañoo dem Ivory Coast. Ñun loolu lañ gis. Waaw, Ivory Coast lañ gis. Dafa mel ni daal September la ñoo jël suñu ticket rek pour dem Ivory Coast.
Ivory Coast.
Waaw, wante dem Ivory Coast moom taxaw na. Waaw.
Waaw, balaa ma la bàyyi rek, GoFundMe naka la fa demee? Yéen a ngi am koppar, koppar mu ngi dugga?
Waaw, koppar mu ngi dugga. I think soo xoolee suñu page bi.
Waaw.
Soo ko follow ñu ngi send nañ yeneen koppar yoo xam ne ñoo jot a dugga. Am na ñoo xam ne tamit gërëm nañ leen. Te xam nga ñun definitely dañoo gërëm fédération bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Di mouthpiece or whatever, fédération bi daf ñu dee jàppale trop, trop, trop. You know, maanaam tey soo gisee lii ñu am sañ-sañ Pour mun a génnee lii. Lii, lii.
Waaw, affaire si nice na trop.
Pour mun a génnee lii.
Waaw.
Ndimbali fédération bi ak ministry bi la. Because koppar yu ñu dee jox, ñu ngi koo teg ak members yi lu ñu dee struggle pour teg. Moo tax ñu mun a am koppar pour mun a jëgaat lii. Maanaam lii dafa seer de.
Te quality la, ah.
Maanaam lii jagaruñ ko fii de. Déedéet, jagaruñ ko fii.
Waa, lii fan lañ ko defaree? Kan moo defar lii nii?
Maanaam lii xoolal lifin bi, ñi ñoo ko jagar, ay Afro Sport.
Oh, ok.
Ñi ñoo jagar lii.
Ok.
You know, yaa ngi wax bitim réew. Norway lañ ko jagare.
Waaw.
For the first time. Te ñun bëgg ñoo jaay loo xam ne nekkul quality.
Nekkul quality.
Waaw.
Waaye nice na trop, gars yi, comme Famara lu mu ko waxee, lii affaire bu ees la pour Gambian public bi. Di ngeen ko buddi am, fan mooy main distributor bi, ndax da ngeen ko drop ay si stores wala ku ko jënd da ngeen ko dropal gars yi, waaye comme naka la distribution bi mel?
Just from here, su paree rek dinañ send contacts yi.
So officially it's open pour nit ñi am ko.
Waaw, because lu tax ñu def loolu mooy ne foog ñu ñëw fii, fédération bi won leen ne lii ak lii ak lii lañ amee. Foog ministry bi tamit yëg ne lii ak lii ak lii lañ amee.
Ok.
Parce que ñi ñooy partners yoo xam ne def na dañu dee jàppale and few individuals outside.
Dinañ bul di am fii nii balaa September di jot, because xam nañ ne fans club, lu bari ngeen am pour public bi and all of that. So time to time, tey waxtu bi daf ñu xala jàmp, daf ñu xala dab rek, waaye dinañ make sure ne every programme ñu mention leen wala ñu am leen fii sax, su ko defee ñu am li nga xam ne rek mooy public bi wax leen li nga xam ne rek mooy yëfi T-shirt bi. Nice na trop. Comme distribution bi noo ko waxee, apart from the official launching, distribution bi ak koo xam ne daf ko bëgg a abroad, naka la moo mel? Are you going to do it
that? Waaw, loolu laa la wax ne, ma ne fu mu nekk nii suñu paree rek dinañ ko send si social media bi ak nañu waxtaan ak people like you, dimbale ñu ñu send message bi across. Because am nañ so many places yoo xam ne, you know, tamit da nga gis ne fii, maanaam beneen mu ngi ci, ñu ngi ñaan company si pour ñu ñëw in. Because soo gisee fii, place bi fii, soo gisee mbuba bi am na fan club logo.
Waaw.
Beneen side bi, ñu ngi bëgg a pour company si ñëw sponsor T-shirt bi nii. Nga gis ne ñun suñoo support, suñ ko solee, sa company bi dañ mën a defal advert bu sa company.
Ok.
So ñu ngi ñaan all companies in the country.
So da ngeen bëgg a company bi dafa nekk si.
Waaw, company mun naa ñëw ba fii at the other side.
Nice.
Understand? Soo amee fii di fan club logo, then the other side nga am di ko sa company logo bi. Then si digga bi sax su la neexee ñu defal la fa information bu correct.
Soo leen amee about five major companies ñoo xam ne they're coming on board, how would you squeeze them?
Bari na, size yi, loxo yi yëpp mun nga faa def dara. Loxo yi, baat yi, fu nekk si suuf ak side bi, everything mun nañ ko faa def. Maanaam mbuba bi daal suñ buggee, ñun suñ bugg rek.
Waaw.
Na ñëpp ñëw.
Waaw, baax na.
Dinaa la wax daal, soo buggee dem si stadium bi, yaa président bi, nga nekk benn place sol the same thing, jëndal lii, because Adama Barrow dina sol lii.
Ah, ok.
Président Adama Barrow dafa sol lii.
Da ngeen ko present? Ali be a samba la president yaa?
M bi taa jee le.
Ok.
Nafa président la number one fan ti.
Ok.
A fele, aduŋ ye naa support
le. Mashallah. How far with your regional bodies?
Alhamdulillah, ñu ngi si kawam bu baax a baax a baax. Ñu ngi respond, you know, and then nga gis na North Bank, West Coast, LRR, you know, Central River and Upper River, ñëpp ñu ngi respond. And then thanks to the EC members ñoo xam ne ñoo work so hard to make sure ne lii am na, with the support of the federation also. Waaw, gars yi ñu ngi ñëw nag, definitely, because xam nga tamit, Gambian lañ rek, dañ dee yàkkamti, but lu ees moom foog nga nanka nanka ak moom balaa, you know, gars yi tamit dëkk bi foofu noonu di ko miin, gars yi di ñëw in and yooyu. So we are hard on it. Xam nga easy wul nag pour jógee fii dem ba boori Basse, you know, pour nga mun a am.
It's very positive.
It's very positive. Others are also coming, they are trying because due to one or two things.
Comes to in terms of lyrics ak yooyu noonu, lan ngeen a, ban façon préparation mooy ñëw? Ndax da ngeen a isi ñu woykat, ndax da ngeen a maintain seen old ones yi, naka la faa demee noonu?
Waaw, man, National School Fan Club.
Mariama, Mariama.
Ok, sorry. Man loolu laa miin because moom fan club member la woon, te loolu lañ miin. Maanaam am nañ woy bu ñu ko tuddee sax moom.
So, Mariama, National Scorpion Fan Club always lu ees la léegi nii. Waaw. So moo tax nga gis ne ñu ngi plan sax balaa September bi nii. Waaw. Dinañ am a camp. Camp boo xam ne lépp dinañ ko si jàng. Lépp dinañ ko si jàng.
Waaw, no, xam naa ñun dañ fa nekk si camp bi, di nga ñu invite?
Obviously, obviously.
No problem.
On that. So camp bi nga gis ne woy yu ees yi ak style yu ees yi ak yeneen woy yoo xam ne sax, ok, woy yu yàgg la te mu ngi Gambia fii, ñu ko dee woy yëpp dañ ko bëgg a indi si stadium bi. Ok. Parce que am na yeneen woy soose yoo xam ne yàgg nañ ñu ngi ko woy, ak woy olof ak woy joolaa yoo xam ne ñu ngi ko doon woy.
Dañ ko bëgg a incorporate.
Ñu ngi dafa mel ni ñu ngi ko bëgg a fàtte. Ñun loolu leen bëgg a indi with another new style. Stadium bi lu ees tak la, lu ñu faa def rek dafa war a ees tak.
Dafa war a ees tak.
Waaw, victory bi tamit pour ñu win ñu dem tamit dafa war a nekk in fashion. Waaw.
Just balaa ngaa dem rek, nga wax ñu lii price bi ak képp koo xam ne rek bëgg nga ko am, foo ko amee ak naka nga ko amee, su fekkee ne tam da nga bëgg a in bulk, naka nga ko purchase.
Waaw, thank you so much. Maanaam price bi 1200 dalasis la. Lii mooy, waaw, mbuba bi. Ñu ngi ko jaay 1200 dalasis.
Right? Bii mooy bu fans club bi. Waaw.
Bii mooy pour National Scorpion Fan Club. Waaw. Moo kii nii. Nga gis ne because moom moo amee lii si biti. Understand? But bii la ñoo jaay pour public bi.
Waaw.
Gambia la. Amul ne maa ngi fan club, nekkuma fan club, mun nga koo sol.
Waaw.
1200 dalasis lañ koo jaay. Waaw, 1200 dalasis.
200 dalasis.
Comme ni ma la ko waxee, place suñ koo jaay, suñ paree dinañ ko come out, Ak communicate.
communicate.
But xam naa ne anybody koo xam ne bëgg nga ko si teel, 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 soo callee wala nga contact the federation here, di nga mun a am benn.
Lii kenn mësu koo solangum de.
Non, bii yow sax soo ko solee right now, da ngaa nekk di first person ku ko sol.
So léegi man lu ma bëgg a def mooy ma sol ko, ah. Waaw, léegi lu ma bëgg a def mooy dinaa ko sol, waaye di ngeen ma isi special pour suma programme bi next week Monday. Su ko defee, ñu lifin, ñu won nit ñi T-shirt bi naka la mel exactly. Xam naa, ok, mu ngi nii. Suma mic bi nag, ok, ok, foog ma lifin suma mic. Ok, suma mic bi mu ngi nii. Waaw. Waaw. Lii mooy the whole T-shirt bi. Waaw, gis nga nii la mel. Su ma ko solee nii la moo mel. And yes, so next week, watch out for that. The whole panel, man ak suma co-host bi Ibrahima dinañ ko sol, ñu sanse ko. It's gonna be free of charge nag pour ñu.
Waaw, man xam naa ne Ibrahima moom is a gentleman, moom day dina
Waaw, si gannaaw nii la mel. Gis ngeen, si gannaaw nii la di Gambia, bu fans club bi ñu fa am Scorpion Fans Club. So obviously, everybody should buy this because every purchase boo def, you are helping the Scorpion Fans Club pour ñu dem fii nga xam ne rek mooy Ivory Coast for the national team. Kon ñu ngi jaajëfal kii nga xam ne rek mooy Famara Sillah, Secretary General Scorpion Fans Club, ak ñu àndal yëpp. Di leen jaajëfal lu baree baree bari. Waaye balaa ñoo dem rek, Famara, sa mujjanteel kaddu.
Man de, maa ngi gërëm Gambie yëpp. First of all, maa ngi gërëm ministry bi.
Waaw.
Si liggéey bu ñu nekk di def si stadium bi ak ñëpp ñu nga xam ne ñu ngi jàppale ministry bi pour liggéey boobu noonu mu mun a taxaw.
Waaw.
Parce que ñun tey Gambia di play biir Gambia moo ñu gënal. Second tamit maa ngi gërëm di sant fédération bu baax a baax a baax and all the team. Maanaam ñun fédération bi fii dafa mel ni suñ kër la.
Waaw.
National Scorpion Fan Club mënuñoo wax te waxuñ fédération bi. Suñu waxee rek ñu ne yéen a nekk géwéli fédération bi, du loolu. Ñun luñ soxla yëpp, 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 yëpp su ñëwee si fédération bi, Su mënul yëpp, dañ ko dee mën a yombal suñ kaw.
da ngeen ko dee am. Aha kay.
So loolu mun nit ki, doo su nekkee nit mu ngi ànd ak yow, di la wan yoon. Bés boo gisee yoon, wax ko jërëjëf. Waaw, ñun nag moo tax always ñuy wax fédération bi jërëjëf and the staff and the team ñu nekk fii yëpp. Waaw, and then maa ngi ñaan Gambien yëpp nañ génn si.
Waaw.
Bés boobu ñu ñaan tamit Yàlla may ñu victory, Yàlla may ñu jaama ba ñu fekkee bés boobu, ñu mën a play suñ own pitch Gambia fii. Te ñu génne ñoo support. Bu ñu ñoo génne ñoo seetaan.
Waaw.
Ñoo support.
Ñu support, waaw.
Waaw, xam nga sooy seetaan nag da nga dee mën a saaga, but sooy support doo dee saaga.
Doo dee saaga kay.
So Gambia bi nañ génne si ñu ñoo support.
Ah kay.
Support foog naa si anglais mooy rek jàppale nit.
Waaw.
Waaw, nañ génne si ñoo jàppale team. Nekkul ñoo seetaan team. Su ñëwee pour ñoo seetaan team bi rek, dañoo nekk fa di xuloo, di saaga, di xuloo, di saaga. So man loolu laa bëgg a wax Gambien si, and then ñu try ñu jënd suñu jersey bii nii.
Waaw.
Nañ ko jaay seerul. 1200 dalasis rek la, rek, rek. 1200 dalasis.
Waa léegi Ku bëgg nga printal leen seen tur bi, can you also do that?
kiliŋ 200.
Yes, you have to come on board. Ñu mën a toog, ñu waxtaan, ñu seet. Ñun sax loolu lañ bëgga.
Ok.
Waaw, soo ñëwee rek mën nañoo toog ñu waxtaan bi.
Ngeen waxtaan.
Ñun ñu bëgga rek loo xam ne dafa indi koom-koom rek pour mu yombalal suñu liggéey rek.
Ok.
Alhamdulillah.
Loolu leer na. Gambia ba mu daj yëpp, man maa nekk the first person to wear this brand. So I am very happy. I'm going to be your brand ambassador from now on. Mashallah, I'm so, so happy pour nekk seen brand ambassador. Dinaa leen invite fii next week, so we talk about this as well and ñu gën a yaatal li nga xam ne rek mooy waxtaan bi si jersey bi nii is 1200 dalasi. Anybody koo xam ne da nga bëgg a jàppale fans club, this is one of the ways yi nga xam ne mun ngaa jàppale gars, but also they have a GoFundMe. GoFundMe tamit boobu noonu am na link or ways yi nga xam ne mun ngeen koo def. Dinañ drop link boobu noonu, mun ngeen ñëw follow si Gambia Football Federation page bi. We will do all of that as well for the Scorpion Fans Club. Famara, thank you very much for coming through and all of that. Other news rek balaa ñoo say a goodbye rek, our young Scorpions reliable defender Moses Jarju bids farewell to Fortune Football Club as he prepares to join his new club in Ukraine. Loolu news la si suñ Facebook bi, mun ngeen a dem foofu noonu. Also, Medina United are crowned champions of the Banjul Regional Football Association Third Division Championship after beating Police FC 3-1 on post-match penalties following the 1-1 draw in full time as well. And also, Busumbala Sajonding Football Club are crowned champions of the West Coast Region Third Division League Championship following their third win, 3-0 rather win over Tujereng in a replayed final played on Sunday, 25th June 2023 at the Box Bar Mini Stadium. That plus more are on our Facebook page, Twitter, and on Instagram as well. You can follow all our social media handles. My name is Mariama Bojang. I want to thank my executive producer, Bibi Balde, my super, super executive producer, that is Omar Toure, my father. Thank you very much for putting this all together. Mariama Koma, thank you very much. And of course, Baboucarr Jobe, the head of competition department, Gambia Football Federation, Famara Sillah, Secretary General of the Scorpion Fans Club, my humble self, Mariama Bojang, for being your host this afternoon. Until I come your way next time, thank you very much for the jersey. I really appreciate it. Have a nice day.